Loolu ak li nga xam ne mooy dëgg-dëgg réalité bi nga xam ne moom la ñu constaté sur le terrain te soxal dundinu askan wi. Dundinu askan wi nag mooy askan wi moom, da nga leen wax taux de croissance toll na fii, da nga leen ne PIB bi croissance bi toll na fii, da nga leen ne am nañu lii si dugalum xaalis boo xam ne lépp la wala may la, waaye ñoom lañ koy yëgee, defe naa ni day sori. Ñoom dégg rek lañ ci am, parce que ñoom la ñuy dund rek la ñuy gis. La ñuy dund moo di njëg bu cher jëm si ceeb, jëm si diwlin, jëm si courant, jëm si ndox, jëm si leneen. Donc bu ñuy ñëw bëgg a jegele loolu ak li nga xam moo di réalité économique yi, defe naa ne dafay baax léeg-léeg ñu bàyyi xel li nga xam moo di dundunu askan wi dëgg-dëgg si li nga xam ne moo jëm si location. Aliou Khoudia wax na ko si jëndum kër fu mu toll, si intrant yi nga xam ne dañ koy soxla si wàllu ciment, si wàllu mburu ak yooyu yëpp. Def naa ni buñ ko xoolee bu baax dañu xam ne njëg yi kawe na loolu ak li nga xam ne moom la ñuy wax si bonne santé si wàllu koom. Def naa ni itam bu dee si wàllu koom la, sur le plan si wàllu état nu muy gérer, mais nag si wàllu citoyen bi moom, def naa ni bonne santé boobu dafay wëlbatu ko doon maladie si moom.
Mi ngoog Ndeye Fatou, li mu mënta comprendre moom sociologue bi, lu jëm ci dëkk bi tar na lool, waaye dépense de prestige yi jàpp na ne sénégalais yi ñu ngi ci table bi ba léegi. Tey soo bëggee jënd téléphone 1 million, cheveux naturel bu peut-être 500 000 ak itam yeneen yi ci topp, loolee àndul ak lu ñuy naatable wala sax lu ñuy jooy saa su ne ne dëkk bi dafa metti.
Waaw, mais nag société du paraître moo ñu ko imposé. Fii moom li ngay wane rek, comme li ñu naan l'habit ne fait pas le moine, mais fii l'habit fait le moine au Sénégal, parce que fii daraja bañ leen ko ba de terme daraja loon la mooy taxaw di solu di am looy dégager, bien que boo xamee ne sa poche dara nekku ci wala sax sa biir, des fois sa biir dara du ci nekk. Loolu nag noonu lañ ñu nàmpatalee, ci loolu la ñu màggee. Amaana peut-être dina mës a changer, mais ce qui est sûr mooy paraître moom au Sénégal, loolu moom kenn mënu ko fee dindi, ndax da ngay gis sax ay kër yu dendandoo, kër yenn yi macha Allah, ku la ne ñii añuñu wala reeruñu doo ko gëm, parce que dañu naan biir du wax. Xam nga loolu yooyu ay réalité sociologique la yoo xamante ne dañ koy doxaale ak di ko demee. Mais li wér te wóor mooy pour cette affaire de croissance yi ñuy wax ak yooyu note bonne note yooyu, ñoom ñi koy calculer moom chiffres yi ak di ci liggéey ñoo ko xam, ñoo ko yëg, mais askan wi moom yëguñ ci dara. Loolu moom ci ñoom rek la des, ci ñoom rek ñoo ko mën a expliquer. Te it temps maître Wade doon nañ fi dégg mu naan la croissance ne se mange pas. Kon nag ñun croissance boobu ñuy wax, ñun lekkuñu ci, naanuñu ci, soluwuñ ci, mais aussi fajuwuñ ci, te loolu it lu jar a bàyyi xel la.
Mi nga xibaar ci tënk muy xibaar bu tiis tukkee ci sous-préfet bu Almadi mi faatu niki tey ci suba. Pape Serigne Niang lay wuyoo. Moom nag nee nañu li ko yóbbu bokk na ci malaise niki tey wala niki ci talaata gi ñu génn. Moom nag dafa remplacé woon ci poste boobu mu nekkoon Khadijatou Sène Traoré ci juillet 2022. Daañu ko denc niki ëllëg ci ajuma ji ca Thiès. Ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi ak coordination ëmb syndicat affilié CNTS yi sàkku ci état bu Sénégal ñu ratifié ci ni mu gën a gaawee convention 190 Organisation internationale du travail. Bu ñu sukkandikoo ci coordinatrice ba, dina fexe daal wala dina leen may Sénégal mën a wàccoonteeg engagement am yu mu jëloon atum 2019. Convention 190 OIT, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ay kàddoom, dina may kon liggéeykat yi ñu mën a bénéficier wu protection jëm ci yenn ci ay pratiques yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci seen bërëbu liggéeykaay. Yaay Khady Samb.
Que dans nga nekk ci informel wala formel rek, nga mën a nekk ci bërëbu liggéey boo xam, bërëbu liggéeykaay boo xam sa xel day dal, liggéey liggéey mu ñoŋ, résultat yi maanaam la ngay séntu nga am ko. Bu ko defee fruit yooyu bu waddee rek ñëpp mën koo gox. Da ngay xool 2019 ba nous sommes en 2023, Sénégal ratifié wul. Nous sommes à 35 pays qui ont ratifié sur le plan mondial, 6 ont ratifié sur le plan africain, alors que ñun au niveau de la COSA dafa am projet boo xam ne Ouganda, Afrique du Sud, ñun Sénégal ñoo ko bokk. Temps yi novembre war nañoo dem Afrique du Sud pour l'évaluation. L'Afrique du Sud a ratifié, Ouganda ak ñun dafa gudd ratification. Moo tax ñu ne jot nañu organiser rassemblement bi pour rappeler au chef de l'État, parce que chef de l'État.
Donc ngir jëmmal loolee andi état bu Sénégal mu wàccoonteeg ak i kàddoom, secrétaire général bu Confédération nationale mu liggéeykatu Sénégal yi, ñoom ñu ngi menacé, ñu ne dàq ñu benn yoon ci enclenché ab selanglu, maanaam grève, ngir andi état bu Sénégal mu réagir. Moo di giro.
Sénégal ak population bi ci njëriñu ratification convention bi muy 190 ak recommandation bi nga xam ne mooy àndal mooy 206. Loolu nag bëre bi 2019 ba léegi jigéen ñaa ngi ci kanam ak seeni góor bien sûr.
Wala ñoom ñoo gën a nekk ci kanam, parce que ne ni yéen ànd ceeg ñoom di wax gouvernement Sénégal, président de la République ak premier ministre bi, am nañu yaakaar ni processus bi daañ ko matal balaa at mi di jot mu jeex. Bu fekkee rassemblement bi aussi sensibilisation la, alerte la, su fekkee ne gisuñ ci la nga xam ne li mooy réponse bi ñu soxla, ñu mën a dem ci ndaje bi gën a yaatu.
Ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi. Jëriñ gu yees ñu dénk wàllu ko force armée, moom nag nee na li ko yitteel jamono ji muy kaaraange nit ñi ak i seen i moomeel, waaye itam bëgg na xeex lool sax ci lu jëm ci wàllu immigration irrégulière, muy mbëkk mi nga xam ne phénomène la jamono ji sonal na lool réew Afrique yi. El Hadj Oumar Youm mi ngi doon dallu ni ki tey ci suba inauguration état-major bu compagnie brigade routière bu gendarmerie ak escadron bu surveillance d'intervention ca Mbour. Moom it dikkaat na bu baax a baax ci effort yi nga xam ne gendarmerie jamono ji ay la yoon ñu ngi koy def ci xeex ci lu jëm ci wàllu phénomène ko mbëkk mi, muy immigration irrégulière. Oumar Youm, ñu teewlu kook Aline Badara Sonko.
Di inaugurer déjà benn état-major compagnie bu mucc ayib, mais gis nañ ci état-major bi aussi ay complexe de gendarmerie, unité de brigade routière, unité cynotechnique yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ay xarañteef la ci wàllu équipement pour permettre gendarmerie mu accomplir mission yu noble yi nga xam ne moom lañ ko confier dans la sécurité et la défense nationale. Ñëw nañ fii encore dernière étape pour le département de Mbour di inaugurer escadron de surveillance et d'intervention bi nga xam ne moo nekk fii ci Gandigal, nekk entre Saly, Malicounda, Mbour, Ngekoox ak yeneen yooyu nga xam ne ñu ngi nekk ci arrondissement de Sindia, xam ne huit communes la. Donc vraiment sunu xel dal na bi ñuy gannaaw bu ñu gisee lii yëpp, waxtaan ak le général et ses collaborateurs, les généraux de brigade de la brigade territoriale ak kilifa yi nekk ci gendarmerie yëpp. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen xarañteef, gis nañu seen formation bi ñu am, nga xam ne léegi dañu am formation. Gis nañu aussi esprit bu bees boo xam ne c'est un esprit républicain pour accompagner la mise en œuvre du plan Sénégal émergent. Xam nga gis nañu nag fii ci gendarmerie bi, wax dëgg Yàlla, ay moyens yu am solo yu ñuy jagleel sécurité ak paix.
Donc Abdoulaye, jëriñ gi kañ na bu baax gendarmerie ak liggéey bu ñoŋ ñu nekk di def, waaye teg na ci kaw table bi li ko yitteel muy wàllu kaaraange ak surtout xeex lu jëm ci wàllu mbëkk mi.
Waaw, defe naa ni maître El Hadj Oumar Youm nit la koo xam ne jàpp nañu ni poste bu mu dal di ministère des forces armées, xëy na itam dina si war a mën a def liggéey gu am solo, surtout nag lu jëm si xeex immigration clandestine. Parce que jamono ji mooy phénomène bi gën a doy waar bi nga xam ne dafay laal ay junni junni ndawu Sénégal te ay perte en bras économique la. Jàpp naa ne nag du répression, waaye plutôt li nga xam moo di anticipation sur certains fléaux lu si mel ni immigration clandestine pour mën ko enrayer, ba pare jiital itam li nga xam moo di sensibilisation. Te si kam loolu sax moom si wàllu forces armées bi, moo xam gendarmerie la, moo xam l'armée, parce que dañ ne armée nation yoo xam ne war nañu mën a maanaam di waxtaan ak ndaw ñi si circonscription yu bari si Sénégal, jëm si sensibilisation, ñu nekk ay acteurs itamit jëm si li nga xam ne mooy jaarale message boobu. Def naa ne dina am solo pour véritablement ñu gën a mën a xeex li nga xam ne moo jëm si immigration, parce que la cay faatu defe naa ne jéggi na dayoo.
Ndeye Fatou.
Waaw, loolu am na solo te marine nationale tamit dox nañ ci ay jéego, parce que wàññi nañ it ay gaal yu bari yoo xamante ne doon nañ fi déparé pour dem. Amaana nag ba léegi saytu bi des na, loolu moom kenn du ko naatable ne saytu bi des na, mais aussi est-ce que ñoom it moyens yi ci war ba ñu mën leen a topp ci yenn diwaan yi ci biir ndox mi, ndax ñoom it mettre nañ ko ci.